Sëriñ Tuuba xaada lawoo law maxtaar lawoo nee na ndaxam àdduna mii amuma ci am soos, waaye alaaxira tëlewuma fa dara. Siiw na soos moom xam ma lu muy firi, waaye ni mu fi taxaw mooy lu tuuti. Su ko defee àdduna dadul këru fay, moo tax foo fekk ku koy jéem a yéwénal gis-gisam soriwut. Li sëriñ bi wax danga ci gën a xeebaat àdduna, gën a xam ni itam ni la moom alaaxira rëy na. Li ko waral mooy li ñu gisoon mu di ci li ñu daje, li ñu gisoon mu daje ci moom ci jamonoom ci xéewal. Adduna mësuñu koo gis ku mu daje ci moom ba noppi di nitu Yàlla. Li ñu gisoon mu daje ci moom ci àdduna ci xéewal, mësuñu koo gis ku mu daje ci moom ba noppi di nitu Yàlla subhaanahu wa taala. Te loolu mooy xéewal yii. Ba tey kon bu waxee ni li mu am ci àdduna bariwul, loolu li muy tegtale mooy la mu am ëllëg bari na lool. Ba tey da nga xam ni ma nga koy gis, walaw alam.